Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy bàyyi xel ci seen site bu am solo bi di Jàmm ji info, ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon. Tey ñu nekk fii ci Yëmbal, Yëmbal fas yéene seq waxtaan ak waa mouvement Yëmbal va mal, notamment seen koo xam ne bokk na ci membre de communication bi di wuyoo Serigne Modou Sylla. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci, xam ngeen ne daa am suñu ay naataango yoo xam ne defoon nañ fi benn reportage te di si wane délinquance bi nga xam ne am na fii ci Yëmbal ak it ay jeunes yoo xam ne daal dañuy def naka sudul noonu. Waaye it ca geneen wet ga, ñoom ñii bëgg nañ wane ne fii di Yëmbal, gannaaw loolu nga xam ne wane nañ ko fi, fësal ko, am na beneen jeunesse bu consciente, jeunesse boo xam ne xam nañ li ñu bëgg te it xam fi ñuy teg seen tànk. Serigne Modou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum Buur Sine, maa ngi lay ziar, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Dakar, nuyu waa Yëmbal, di nuyu aussi sama collègue yi nga xam ne ñoom laa bokkal Yëmbal va mal, ñuy def liggéey bu am solo. Maa ngi lay fay bu baax.
Serigne Modou, fi may tàmbalee rek, reportage boobu la nga xam ne suñu ay naataango defoon nañ ko fi, wane nañ si daal ay mbir yu doy waar, muy délinquance bi nga xam ne am na fii ci Yëmbal. Yaakaar naa reportage moom fees na, lëmbe na, siiw na ba ñu bëri gis nañ ko. Bi loolu génnee tam, réaction yi bëri na. Yéen tam, en tant que ay jeunes Yëmbal, am ngeen position bu ngeen si am lu ngeen si war a wax, loolu lan la?
Waaw, position bu ñu ciy wax mooy position bi nga xam ne bépp doomu Yëmbal bu diñ moom nga ci war a wax. Mooy ñun weddi ñu ne délinquance am na Yëmbal, am na Yëmbal, am na Pikine, am na ci banlieue bi yëpp, am na tamit Dakar, am na yeneen régions yi, am na yeneen pays. Waaye li ñu mënta nangu mooy télévision bu jug, buñ la woowee ci activité bu am solo, doo ñëw di ñu di couvrir suñu événement, sinon nga ñuy laaj ay frais naka ti wala daan leen Yëmbal neexul dugg. Alors que bu nekkee lu ñaaw moo fi amee comme délinquance, chaque jour ñu di ko jéem a, bu ñu ko bëggee reporter rek, faaw ñu ñëw Yëmbal wane ko. Ñun bëgg ñoo coller motif ba def na ñun doomu Yëmbal fu ñu mënti dem rek taxaw, bu ñu nuyoo rek dañuy jàpp ne ñun Yëmbal, Yëmbal waa yëpp ay sàcckat lañ, ay tuxkatu yàmbaa lañ, ay dara. Te pourtant am na jeunesse boo xam ne fii la juddoo, fii la yaroo, fii la màggee, fii la defee lépp, te du cigarette sax mosu koo laal, waxuma laa nag di jël alalu jàmbur. Loolu nag dañoo xam ne am na Yëmbal. Ñun li ñu metti nekkul ne vidéo bi kese ni ñu ko defee, mais commentaire yi ñu ci def ak yooyu yëpp, te loolu da du dëgg, du yoon, discrimination la ak tamit benn acharnement bu ñu am si ñun. Ñun doomu banlieue yëpp la ñuy wax, mais instant yi Yëmbal la ñuy waxal, moom la ñuy teewal, ndax moom lañ attaqué directement, moo tax ñu koy xeexal nii. Loolu daal lañ bëgg mu dañ. Da nga xam ne am na ay dignes fils yoo xam ne ñu ngi dëkk Yëmbal, fii la ñuy yeewoo, fii lañ juddoo, fii lañ màggee. Yaakaar nañu aussi dem bu ëllëg fii lañ nar a tekkee, te bu ñu tekkee lu ñu am fii lañ koy di. Yëmbal moo ñu gënal fépp. Bu leen neexee ñoom nañ dëkk fu leen neex, waaye ñun Yëmbal lañ safoo, moom lañ doyoo. Tax na nag dañuy taxaw di défendre couleur Yëmbal fu ñu mënti dem, di fa di ko défendre si fulla, si fayda ak si jom. Lépp li nga xam li nga xëccoo si lu baax, ñun doomu Yëmbal dañ ciy bokk di nekk ñi nga xam ne ñoo nekk si kaw. Lu bon tamit ñi ngi koy bëgg a moytu. Ne n'empêche nag du am ay ñoo xam ne fépp foo dem, l'imparfait n'existe pas dans ce monde. Am na foo dem ni nga am ñu baax, am ñu bon, waaye chaque jour di télévision yi bëgg a wane léegi moom lañ dul nangu. Bu ko defee télévision yi bañ nañ ko, ñoom lu bon kese lañ bëgg di wane ci dëkk bi. Loolu dañ ko dul nangu. Lan moo tax lu baax bu fi amee ñoom duñ ko jéem a def promotion bi? Li ngay wane lu baax mooy tax ñi nga xam ne dañoo bon mën see sukkandiku nga mën a changer. Waaye bu nekkee chaque jour lu bon kese ngay bëgg a fësal, ñi nga xam ne xamuñu, ràññeewuñu, ay xale lañu ndaw, gis ñooñu def loolu dëkk Yëmbal, gis ne Yëmbal da ngaa war a, boo fa juddoo da ngaa war a doon banditisme, da ngaa war a bandi bandilu, dugg ci banditisme. Xale yu ndaw yi dañu leen di jéem a topp ne comme que man Yëmbal laa juddoo, samay mag ñi ngi koy def, baa ma continuer def loolu. Te pourtant boo yi ñu doon filmer, kenn waxul sax ñooñu ay Yëmbalwaa lañ, kenn du ko weddi. Mais dama ne la ñoom boo yi ñu doon filmer déjà ñoom ay victimes lañ, comme ni ko gars yi ñëpp seetloo, ay victimes lañ, parce que dëkk bi dafa am ay discrimination bi am, dafa am sàcc yoo xam ne li ñuy sàcc moo tax ñii di sàcc di naan tamit, parce que muy politiciens yi, muy ñeneen, suñu homme politique yi li ñuy def sàcc di détourner suñu alalu réew bi. Ñu war a def éducation. Boo ñëwee fii suñu lycée bi tout près, ay classes yoo xam ne ay 120 personnes, c'est inadmissible. Loolu nan la prof bi di mën a contrôler? Bu ko defee élèves bi day xaw a jàng tuuti, xaw a foo ñu ñëw ko ñu dàq ko, mu nekk ci mbedd bi, gis ay grand yoo xam ne Ñoom ñoo leen di influer ci secteur bi. Mu am ay secteurs yoo xam ne fa la ñuy dajaloo di def dara. Grand yooyu di yónni booy yi ay yamba nànk-nànk, doucement, ñuy dem di leen may ay 100. Bu ko defee ñooñu ay victimes lañ. À l'âge de 14 ans, damay gis man 14 ans, 15 ans, booy commencé tux yamba. Kooku da maturogul ba war a ràññee lu baax ak lu bon. Te bu demee ba tàmm ko, même su maturé, mënu si see génn, parce que dugg na secteur boo xam ne moo tuwee génn. Te pourtant bu ñu ci dugg, dépendre woon si moom. Dafa fekk ne système bi ñu ko tegal moo baaxul. Système bi moo ko mettre à l'aise. Mooy chaque fois boo demee, dañ la war a ne yow boo duggee Yëmbal, lu bon nga war a def, lu bon. Influence dafa bëri, c'est normal. Kenn nag nekku nag di cautionner fii, ñun nekkuñu fii di cautionner que li ñuy ñoom li ñuy def du yoon la wala déet. Déedéet, xam nañ ne du yoon te lu am la, mais dañoo bëgg a wax ne ñaari parti moo am. Fépp foo dem, da nga war a am parti bu baax ak parti bu bon. Nit ki nag, promotion parti bu bon bi lañ dul nangu si Yëmbal. Lan foo mënti dem, ñu jaax ne Yëmbal. Loolu daal moo nekkoon première appréciation yi nga xam ne am nañ ko. Ñu xaar beneen question.
Waaw, macha Allah, am na solo, tontu yi am na solo. Gannaaw dénonciation bi nga xam ne verbal la, li ngeen wax ni, ndax da ngeen di poser ay actes yoo xam ne, ndax jot ngeen poser acte wala ngeen di am lu ngeen dëgg man loo xam ne daal pour solutionner ci problème boobu?
Waaw, jot nañ poser ay acte te ñu ngi si continuer di poser, mais lu nekk daa am ni nga ko war a poser. Xam ne bu nekkee violence am na, dérapage am na ci jeunesse bi, dañ koy poser. Nekkul di ñëw di xeex rek. Premièrement, dafa am fu ñu war a jaar, mooy nu ñu mën a def di dem ay campagne de sensibilisation pour éveiller booy ñu mën a jug ci délinquance bi ñu nekk wala yooyu moo nekk lii. Ba pare di sensibiliser parents yi aussi, ñuy fexee tamit ñu bañ a fuir seen responsabilité aussi. Seen doom la, Yàlla moo leen ko jagleel, dañ cee war a participer seen formation pour que ñoom ñu mën a rester à l'école. Loolu dafa nekk ñi nga xam ne ñu ngi koy def en tant que jeune, ñu ngi koy def parce que ñoom jeune lañ, ñun jeune lañ, fi lañ yaroo, fi lañ juddoo, moo nañ def ñoom lu ñu def. Peut-être nag par chance la, wala peut-être tamit Yàlla moo tuddee woon ñun nii nii la ñu waroon jaaree, ñoom ñu jaaree noonu. Mais n'empêche, ñun duñu leen boddi. Comme ni ñu ko defee rek, suñuy raq yi nga xam ne ñooy ñëw, ñun fa la ñuy jëm a accentuer wu ak ñoom tamit fi ñu nekk. Ñi nga xam ne mën nañu si jénne, ñu dem conscientiser, ñu jénn. Voilà, di dem inciter tamit état bi mu ñëw jàppale bu baax a baax si sécurité bi. Banlieue bi, sécurité bi dafa doyul. Policiers yi dañuy am ay commissariat, mais nombre bi day ndaw, day ndaw di couvrir 208 000 habitants. Bu nekkee Yëmbal Nord la, Yëmbal Sud plus de 100 000 habitants. Loolu c'est inadmissible. Ay commissariat yoo xam ne ay 10 personnes ñoo fay nekk wala moins que ça, c'est inadmissible. Loolu nag état bi moo si war a jàpp si sécurité bi pour ñu mën a changer donne bi bu baax a baax.
Junj nga ko léegi, état bi, wante ku wax état tam xam ne ci côté administratif local bi fii, maire yi la. Ndax mairie bi tey mu ngi def rôle am ci côté boobu?
Waaw, ñun dama naan sax, est-ce que am nañ maire? Loolu laa njëkk di poser question. Maire moom, surtout ñaari, dafa am ñaari commune te ñun Yëmbal yëpp la ñuy xeexal, mu Yëmbal Nord ak Yëmbal Sud. Surtout Yëmbal Nord la ñuy wax, ñun amuñu maire, parce que ndax maire bi ñu ko disee ay parparloo politique, ay lii jël suñu xaalis bi di ko séddoog ay chef de quartier, di ko séddoog ay imam ak ay yooyu, di leen jéem a corrompre. Bu ko defee, bu élection yi jotee, nga jël suñu yaay yi nga xam ne ñoom xamuñu lu bëri, nga jox leen ñu voté laat leen, nga toog fii. Ñun loolu xam ne sax da nga dul nangu sax. Élection locale mi ngi ñëw fii, duñ ko nangooti. Ñu taxaw fii jël suñu xaalis di ko pàccoo seen biir, ñu taxaw di noppi. Foncier bu ñëwee, ñu ni ko lépp. Ñun daal suñu maire yi, wax dëgg fa Yàlla, sentiruñu ko benn yoon, benn yoon mu impliqué wu. Waxuñu nag ne am na yoo xam ne moom nekkul si responsabilité am, waaye si influence am war na mën a porter drapeau Yëmbal pour ñu mën ko dénoncer au niveau de l' état, pour ñu mën ñu indi ay solution. Loolu la ñu wax. Li nga xam ne si responsabilité am la nekk, voilà, mooy acte 3 de la décentralisation yi nga xam ne moom prérogative maire bi la, da see war a taxaw. Yi nga xam ne mënu see taxaw, nekkul prérogative ba, mu yóbbu ko doléance au niveau de l' état pour ñu mën see jàpp. Ñun loolu la ñuy xaar si maire bi nga xam ne dañ koo fal. Wasalaam.
Ndax bu problème yooyu weesoo, muy problème mu délinquance bi ñu fi noté Yëmbal, ndax am ngeen fi yeneen jafe-jafe yu ngeen dund?
Yëmbal amuñu yeneen jafe-jafe. Mooy mi ngi mel ni nga ne géej bi amul ndox. Yëmbal jafe-jafe jafe kase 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 li ñuy dund. Comme li may wax rek sànq, souligné naa ko, éducation dafa am problème parce que fi ñu war a jàngee matut. Déjà ñun ñi ngi wax ni problème foncier ak gàddaay, ñun ñu ngi def benn solution boo xam ne ñu ngi koy proposer aussi, te autorité war nañu ci jàppale. Foofu noonu ñuy dagg di ko jële yenn kër yi di ko pàccoo, yenn conseils yi war nañ ci mën a jàppale. Wax dëgg fa Yàlla, ériger fa sax benn lycée bu mën a prendre en compte yenn yi nga xam ne défaillance yi nga xam ne am na si lycée bu principal bi moo fi nekk, ndax li nit ñi dañoo bëri te nekkul tamit doomu Yëmbal kese ñu ñoo fiy jàngee, te c'est normal parce que banlieue bi moo am problème école. Loolu war nañ si mën a taxaw tamit. Problème, beneen problème tam mooy problème inondation bi. Inondation bi dañoo sonal, dañoo sonal lool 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 sax. Instant yi day wis, Dakar tawagul de, day wis, mais teewul kon ñu bëri dafa taawa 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 ba nga xam ne c'est inadmissible. Fii bu dugg fi yombul. Déjà suñ deux voies yi tamit mi ngi nii. Loolu état bi la, dañ ko war a wax mu ñëw solutionné ko. Lan moo tax ñu defar ba Kër Massar ñu arrêté, Montagne lañ arrêté, bàyyi Malika, bàyyi Yëmbal Nord, bàyyi Yëmbal Sud taxaw?
Lu tax deux voies, ñu defar benn voie, bàyyi yeneen voie bi? Canalisation yi normal ni ko gars yi defaree, moo tax ndox mi day taas ci tali bi, dañuy sonn ba bëgg a dee. Instant yi taxi sax boo ko bëggee jël dem Dakar wala ville, soxla benn taxi pour louer ko ñëw si ville, dañuy bañ. Même boo fayee 5000 francs dañuy bañ, loo xam ne jaru ko woon. Lu tax? Parce que ñoom dañu ñaan bu ñu duggee fii duñu mën a jéenaat wala embouteillage wala dara. Bañ nañ ko ba nga xam ne te tata yi yu ëpp seen ligne fii la woon, mais dañ ko changé, dañoo jël voie yi aw nee. Pourtant ñun ay nit lañ comme ñoom. Ni ñu war a jëlee ay tata yoo xam ne dañoo war a dem Dakar, jël ville bus yëg si dem, dañoo war a am comme ñoom même droit lañu amee, dañuy fay impôt comme ñoom. Lan moo tax ñu mën a tegg ñu di jaar neneen? Parce que suñu tali ñoo baaxul, dañ koy nangu. Da loolu nag état bi moo si am responsabilité, da ko war a def. Moo tax instant yi dañuy woo appel état bi, woo suñu maire yi, woo tamit autorités yi nga xam ne ñoo nekk fii Yëmbal, dëkk fi, màggee fi, tekk fi, tak gisoo ñu sax benn loxo si développement Yëmbal bi. Loolu mënuñu ko nangu. Boo dëkkee bi wala ñi nga xam ne ñenn ñi dañuy yolleeku dem dëkk yeneen ville, ñun ku ne ku feeru dëkk Yëmbal garaawul, mu ngi ci say bagage ngi dem tukki. Waaye ñun fii lañ feer dëkk fi, te moo tax ñuy xeex pour suñu gox. Loolu moo nekkoon point boo xam ne li ma si mën naa ko andi.
Maanaam tey bu ñu amoon ay solutions yu ñu doon apporter dans l'urgence tey, yan solution lay doon tey? Solution yoo xam ne tey peut-être bu ñu ko kii yoon, même problème yi bu jeexul it dina wàññeeku trop, ay solution urgente lu muy doon?
Waaw, solution yu urgente, damay commencer déjà si délinquance bi. Délinquance bi, solution bi urgente bi nga xam ne mën nañ ko andi moo ñu def tout pour yokk école yi, def tout aussi tamit pour mën a orienter école jeunes yi, def tout aussi tamit pour jeunes yi fi ñuy tasante di tux yamba wala def leneen leneen, sareet yi dajaloo, ñu war ko tas, dañ ko war a tas. Loolu c'est inadmissible ñu leen bàyyi chaque jour ñuy toog foofu noonu di jël booy yu ndaw 15 ans di leen permettre ñuy jël drogue bi di ko utiliser, yamba bi fii, nu sax alcool bi fii. Bu ko defee ñoom du ñu ànd seen sago, timis day jot, après ñu def yenn délinquance yi. Loolu c'est normal parce que ñoom bi ñu koy def nekkuñu ànduñoo seen sago, c'est normal. Moo tax loolu dañ ko war a andi solution bi nga xam ne am nañ ko, te loolu banlieue bi yëpp la laaloo, dañ ko war a dindi. Mooy secteur yi nga xam ne ñu ngi fay dajaloo dafa def lu bon, police mi ngi koy romb, gendarmerie mi ngi koy romb chaque jour, dañ ko war a dindi. Loolu moo nekk si wàllu délinquance bi nga xam ne war nañ ko fa andi. Si inondation bi aussi, dañoo war a yokk assainissement bi au niveau communal, dañ ko war a yokk. Am na gox zone yoo xam ne kër yi fa nekkoon dindi nañ ko ba yóbbu nañ leen ay Jaxaay ak wala yeneen yeneen. Normalement koñ yooyu noonu dañ ko war a ériger, def ko ay ñu def ay canalisation yu normal, def ay yoo xam ne rigole yoo xam ne war na mën a ndox mi muy acheminé wu foofu noonu di jël, après mu koy évacuer wala ñu koy traité waat pour utiliser ko, ça dépend rek. Mais loolu solution la si inondation bi. Loolu daal moo nga xam ne ñaari yooyu moo nañ ko wax, andi ko ay solution, te gars yi war nañ ci mën a jàppale bu baax a baax a baax.
Waaw, Serigne Modou Sylla, lan moo nekkoon sa kaddu bu mujj suñuy waxtaan bi?
Waaw, kaddu bu mujj bu may wax mooy damay gërëm ñëpp, di gërëm sama frère yi nga xam ne ñoo bokk ci mouvement Yeumbeul va mal. Ay jeunes lañ nag, ay ndaw lañ ñu ci ëpp. Voilà, c'est comme sax defaguñ lu am solo ndax buñ juddoo yàggul, mais wax dëgg fa Yàlla seen taxawaay man damay roy ci ñoom, parce que lu ci mel ni Sidi Yaya Lamp dañuy nekk fu dañoo engagé wu, te man engagement bi laa doon xaar. Te li ma ci gën a amal solo mooy man en tant que jeune, Sidi en tant que jeune, dañoon xeex aar lu ñu bokk wala dara, di dem Dakar di xeex ak yenn pour Sénégal yëpp. Waaye balaa ngay xeex bay sa wewu tànk, moo tax ñu ne ñun pourquoi pas ñu boole woo en tant que jeune dëkk ci Yëmbal, ñu teewal suñu gox. Loolu moo nekk suñu lii bi. Loolu tamit laa doon wax, di wax tamit bépp cadre bi nga xam ne nekk na fi, nañu mën a teg loxo booy yi, moyens yi. Peut-être ñun ñu ngi am ay initiative yu bëree bëri, mais dañuy soxla aussi seen loxo. Parfois daa am yoo xam ne xaalis moo koy, suñuy maigre moyen la ñuy doxee di cotiser suñuy bourse ak suñuy yooyu, ndax ñu ñëpp ay étudiants la ñu si ëpp. Loolu daal lañu ñu mën ñoo jàppale. Ñu wax tamit di wane tamit Yëmbal ay bandi kese dëkku ñu fi. Ni feneen amee bandi noonu la Yëmbal amee ay bandi, ni feneen amee nit ñu baax na la Yëmbal amee nit ñu baax. Ñun dañuy concourir pour nekk ay hommes yu positif. Fa la ñuy def te ñu ngi ciy nekk di si bay suñu wewu tànk, di ci góorgóorlu bu baax a baax nag. Yàlla nag mooy xam li nga xam ne moom moo koy dogal, waaye l'essentiel ñun en tant que jeune li ñu war si suñu gox dinañ ko dox ba mu mat sëkk, incha Allah. Waaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw, kon Serigne Modou Sylla, ñu ngi lay jaajëfal. Waxtaan bi am na solo lool lool lool, te dégg nañ cri du cœur bi nga xam ne tey génne nga ko. Peut-être yaakaar nañ ne kon du tomber dans l'oreille d'un sourd. Yàlla na yegg fi nga xam ne bi ñu ko déggee tey it ñu dégg ko tey, bi ñu ko déggee apporté ci ay solution. Di la jaajëfal, di jaajëfal kon waa membre Yeumbeul va mal bi, di fàtte ne yow kon membre nga ci cellule de communication bi Yeumbeul va mal. Di la jaajëfal, di jaajëfal itam mbokk internet yi nga xam ne kon ñu ngi doon bàyyi xel ci Jàmm Ji Info. Di leen jox dig daje lu yàggul dara rek ak beneen invité.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.